Pape Amadou Gueye, tey nga ñëw fii Solution, ñu bëggoon a xam rek la mu waraloon teewaay.
Waaw, avant tout ma lay nuyu di la jaajëfal, di nuyu képp ki nga xamante ne mi ñuy seetaan à travers Solution TV. Aussi tamit di leen remercier waat bu baax a baax a baax ci déggante bi nga xamante ne bu gàtt la bu ñu am démb, planifier lii nga yombalal ñu ko. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax, di ci jaajëfal Solution TV yëpp, te di leen ñaanal tamit fi ñu bëgg yegg, suñu Borom yeggale leen fa. Voilà, li ñu yëkkati nag dafa nekk li nga xamante ne jëmm benn nit la bu teew, waaye jafe-jafe mbooloo ay liggéeykat la yu nekk ci entreprise bii nga xamante ni mooy SAF Industrie. SAF Industrie nag, bu ñu ko waxee, mooy entreprise bii defar saabu, nekk fële ci boulevard du Centenaire, kilomètre 2, taq ak CFAO, taq ak Bernabé. Foofu la entreprise du SAF Industrie nekk. Mu nekk ay jafe-jafe yi nga xamante ni liggéeykat yi ñu ngi koy dund. Mu nekk une injustice bi nga xamante ni entreprise bi mi ngi koy teg doom yi liggéeyee foofu.
Jafe-jafe.
Jafe-jafe yi bëri na, parce que bu ñu ko mënee wax, dañ koy tàmbale ci 4 at yi ñu dugg. Ci lañu commencé di def li nga xamante ni amatuñu farlu ci liggéey bi. Mën nañ ne lépp li nga xamante ni liggéeykat yi liggéey nañ ko, revenu bi delloowaatuñ ko ci biir entreprise bi. Dem nag ba tollu waxtu bi, ñu xëy un bon jour déclarer benn note de service, yóbbu personnel bi chômage technique, sans pour autant concerter ñi ñu war a concerter.
Personnel bi yëpp wala?
Personnel bi yëpp. Service minimum la ñu retenir, te service minimum bi sax pour le moment arrêté nañ ko. Te ci doxalin boobu concerté wuñ ci ñi nga xamante ne ñooy personnel ni les représentants du personnel. Noonu nag, bi ñu affiché note de service boobu noonu, ci la les représentants du personnel jug attaqué au niveau de l'inspection du travail pour demander à l'inspecteur régional est-ce que si la SAF Industrie déposé na fi lu war a mën a firndeel ay jafe-jafe ba tax mu war a yóbbu liggéeykat yi ci chômage technique. Ci lañ jëlee ci.
Jékki-jékki rek jot boobu leen note voilà.
Comme ça.
Amul avertissement, amul lenn loo.
Amul avertissement, amul dara. Daan nañu def tantôt ñu liggéey, tantôt ñu arrêté, mais liggéeykat yi ak représentants yi noppiwuñu yoon benn yoon di leen laaj lan mooy jafe-jafe bi, parce que képp koo jël pour mu liggéeyee tax. Bu dee nag tey nga liggéeyloo ko, suba nga arrêté, wax leen ñu lan la. Ñu ne ñoom amuñu benn problème, quel que soit alpha, bu ngeen liggéey dinañ leen fay, bu ngeen liggéey duñu leen fay. Mënuñ leen wax ne benn problème la ñu am. Alors ñu toog ci loolu, xëy un bon jour le 7 août, ñu affiché seen note de service datant que du 8 août 2024 pour dire que ni yóbbu nañ personnel bi chômage technique, te jaarale wuñ ko fi nga xamante ne mooy yoon bi ñu ko war a jaarale.
Personnel bi ñaata lañ?
Personnel bi, on est au niveau de centaine, waaye du lu tuuti. Kon donc yi ni mel nga def ko te jaarale ko ci yoon bi nga ko war a jaarale. Ñu ciy jaajëfal les représentants tamit du personnel ci taxawaay bi ñu am ba attaqué mbir mi au niveau de la justice, yóbbu ko.
Depuis quand yaa ngi foofu la ca boobu l'entreprise?
Maa ngi fa depuis 2013.
Depuis 2013 ba 2024.
Depuis 2013 jusqu'à nos jours.
Jékki-jékki génnee benn note boo xam ne yow ci nga bokk.
Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Li may wax ni daf ma yomb, ñu jege leen, ñu mën a partager lii, mais kaddu mboolee mu liggéeykatu SAF Industrie la, ci tappale gu SAF nekk, ci injustice bi mu nekk ak ci ñàkk respecté liggéeykat yi, parce que déjà lii du respect, te tamit du respect li nga xamante ni mooy sunu loi yi ñu régir conformément à l'article 65.
Mais dem ngeen inspection du travail, voilà.
Dem nañ.
Parlons de loi.
Dem nañ fa, te procédure boobu mi ngi en cours. Pourquoi on est là aujourd'hui? C'est pour alerter l'opinion publique et les autorités ci fait bi nga xam ne mi ngi am ci biir entreprise bii di SAF Industrie. Munuñ ne nag keroog bi ñu leen convoqué à l'inspection, ñu ñëw avec représentation DRH bi, exprimer wu carrément que en 2024 chiffre d'affaires bi SAF Industrie def toll ci 15 milliards. À un espace de 3 ans nga ne am nga déficit de 13 milliards, mais ñuy demander xaalis boobu fu mu jaar ba tax nga jël liggéeykat yi di leen note, di retarder seen salaire. Jusqu'à à nos jours ñu ngi ci ay retard de salaire des mois. Injustice boobu nag ñu ciy wax.
Mois.
On est actuellement, ñi ngi dugg ci troisième mois nii.
Yoo xam ne jotoo leen seen salaire.
Yoo xam ne jotuñu salaire, ba pare ñu taxaw ne dëggal seen bopp ne dañoo nekk chômage technique, te même pas ci li nga xamante ne loolu la yoon régir ci nga fay nit ki 60 à 70 %. Ñoom ñu ne non, li ñu mën a fay mooy 20 %, te su leen neexoon sax du ñu fay dara. May laaj ci ban dëkk la ñu nekk.
Et surtout aussi ñi nga xam ne ñoo fi nekk, jub jubal jubbanti bi ñu woote aussi.
Ñu am ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax keroog bi ñuy génnee seen kàddu yooyu di wax naan Dañuy yóbbu personnel ci chômage technique te jaarale guñ ba léegi fañ ko jaar. Ci teewaayu représentation syndicale CNTS, monsieur Lamine Fall, ci lañ yëkkatee seen kàddu devant Lamine Fall, xamal ne kat li ñu mën a fay mooy 20 %, mais ce qui est inhumain.
Lan nga jàpp ne moom moo motiver seen ay kàddu ba ñu am benn maanaam assurance bi?
Xam nga, li ñu war a xam ci jamono ji mooy dafa bëri woon li nëbbu, te bi nguur gi ñëwee jub, jubal, jubbanti, képp ku jubul woon li ngay def ci tactique bii la. Lii c'est tactique naax. Quand je dis tactique naax, c'est de manière générale. Am na actuellement SAF Industrie, noonu la amee ci yeneen entreprise. Dañuy dem ba bëggatuñu liggéey, ñu créer benn problème, jéem ko yóbbu ci chômage technique pour 3 mois, renouveler ko encore pour 3 mois, ce qui fait 6 mois, mën leen a permettre ñu def li leen yoon wax, def benn licenciement économique sans pour autant fay liggéeykat yi seen droit. Loolu nag, ci nguur gi ñu nekk la ñuy alerter l'opinion publique, di alerter tamit toutes les autorités que jëf yi nga xamante ne moom la entreprise étranger yi di jëf fii ci biim réew mu dakk. Te li personnel SAF Industrie di sàkku ci kilifa yi mooy ñu teew ci biir entreprise bi, saytu leen. Dossier bi nga xamante ne mi ngi ci yoon, duñ ci woo le président, son excellence monsieur.
Kon su ma la déggee bu baax a baax, yéen personnel bi da ngeen a dem ci la justice.
Dem nañ ci yoon. On avait l'habitude souvent, certains problèmes ngay alerter le président de la République ou son premier ministre. Non, ñun ñi ñuy woo ci confiance bi ñu am ci ñoom mooy justice bi ñu am ci suñu réew. Te maintenant à 100 % réew mi yëpp gëm ne yoon taxaw na suñu dëkk. Kenn mënu leen a ger, kenn mënu leen defloo naka sudul noonu, parce que tamit dafa daan nekk ëpp la doole wan la ko. Kon nag bu ñu demee ba toll fii, am yaakaar ci suñu justice, ñu ngi leen di woo ci dossier bi nga xamante ni mi ngi seen table, ñu activer ko le plus rapidement possible. Entreprise bi gis nañ ni bëggatul liggéey te nekkatul ci tànk kuy liggéey, parce que on se pose la question: 2020 nga ne am nga chiffre d'affaires de 15 milliards, mais 2020, 21, 22, on est en 2024, comment peut-il se faire en espace de 3 ans nga ne am na un déficit de 13 milliards? Fan nga injecté sa xaalis bi nga am, bénéfice bi nga am? Kon nag ñu ngi sàkku ci sama kàddu, nekk kàddu liggéeykatu SAF Industrie yépp, autorités yi def li nga xamante ni mooy li njabootam di xaar ci ñoom, mooy entreprise bii di SAF Industrie nekk di noot liggéeykatam, di noot doomi réew mi, te mu bëri tamit ay entreprise yu mel noonu. Ma ciy profiter de passage ci dans les jours à venir dinañu amal sitting ci buntu usine bi pour dénoncer injustice bii nii. Mais ñi ngi ciy woore mooy suñuy autorité judiciaire ci taxawaay bi nga xamante ne moom lañ ci war a taxawee, ci xàll lépp li nga xamante ne wala tranché lépp li nga xam ne mooy dëgg. Kon nag donc mu doonoon suñuy kaddu, nekk kaddu l'ensemble des représentants du personnel, aussi tamit di jaajëfal le collège des délégués, parce que mënuñ nekk fépp. Dañuy nekk au niveau de la justice, personnel bi nekkal leen tamit ci yeneen terrain, muy comme fi ñu toog nii tey. Bu jaadu woon wala bu woyofoon, ñoom ñoo ñu fiy toogal. Mais nag tey yaakaar naa ni personnel bi, kenn ku ci nekk représentant du personnel, parce que jafe-jafe yi ñoo koy dundandoo. Kon donc muy lu gàtt, li ñuy sàkku ci suñuy autorité mooy doxalin bii nga xamante ni SAF Industrie mi ngi koy doxal ak njabootu réew mi, ci ñàkk respecté seen àq ak seen yelleef, ak jaay doole bi mu leen di jaay doole. Ba pare mel na ku joxul cër sunu justice, mel ne ku joxul cër sunu justice, parce que bépp entreprise, yaakaar naa ne li nga xamante ne yoon teg na ko, boo demee bay soulever problème yu ni mel, am na fu la yoon jaarale. Mooy nga jël sa jafe-jafe bi tax nga bëgg yóbbu say liggéeykat ci chômage technique, nga jaarale ko au niveau de l'inspection du travail par consensus des représentants du personnel. Mais non, nga ne defoo ko. Mais nag ñu ne bu fekkee naar yi ñoo moom réew mi, nañu toog ñu jox leen réew mi, ñun sénégalais ñu génn. Bu dee sénégalais Ñoo moom réew mi, na suñuy autorité jug attee mbir yi nga xamante ni dafa bëri ci li muy am, parce que lii di entreprise SAF Industrie, njabootu Zayid Fakhri nekkuñ ci lu dul caaxaan, bëgguñu liggéey te waajuñu pour liggéey.
Duñ ci yegg.
Kon nag ñuy sàkku lillaahi wa rasuli, bu ñu bëggutu liggéey, mais ñu tëj seen entreprise, ñoo ko moom, fay personnel bi seen droit. Mais bu ñu jaar ci benn voies et moyens pour jéem a piétiner droit nit ki, n'est-ce pas, def li nga xamante ni forcing la ngir xañ ñu sunu àq ak yelleef, ñoo bañ, ñoo lànk. Te bu autorité yi jugul saisir très rapidement dossier bi nga xam ne mi ngi ci table justice, ñu leen ci waat di ci def confiance tamit sunu justice, ah, dañuy alerter.
Dañuy alerter. Du ñu nangu benn yoon kenn di salfaañe sunu àq ak sunu yelleef, te liggéeykat yi duñ ko nangu benn yoon. Et dans les jours à venir, dinañ convoquer presse bi yépp devant la SAF Industrie, dénoncer tamit ak les représentants du personnel, ñu yëkkatiwaat kàddu liggéeykat yi. Kon donc luñ fi mën a wax, li nekk ci xol bee ëpp fuuf ba yaatal gi. Ñu ngi ciy joxe dig daje dans les jours à venir ci sitting bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal devant l'entreprise. Ci tënk daal, li ñu mënoon ak li ñu doon yëkkati mooy ñi ngi woo l'opinion publique, tous les acteurs de société civile, tous les hommes qui défendent les droits de l'homme, ñi ngi leen di woo ci jafe-jafe yi nga xamante ni doomi réew mi ñi ngi koy dund ci bépp entreprise. SAF dafa feeñle, mais am na ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ci limi. Lii nag dafay dakk ak nguur gii ñu àndal, am yaakaar ci ñoom, ak justice bii ñu àndal ci jub, jubal, jubanti. Ñi ngi santaat suñu borom bu baax a baax a baax, xam ne tollootuñu fenn ci jamono yu ñuy geree kenn ki nga xamante ne dafa nekk ci wàllum justice. Kon confiance boobu porté nañ ko ci suñu justice, mais di gën a woowaat les autorités ñu taxaw saytu li nga xamante ni mooy entreprise SAF, parce que dañoo nekk ci caaxaan, nekk ci luubal, juguñu pour liggéey, waajuñu pour liggéey. Boo ko bëggatul nag, tëjal sa entreprise, fay personnel bi seen liggéey, seen droit, nga xool leneen loo def, mais bu leen piétiner. Kon donc loolu moo doon kàddu yu ñu mënatu woon yëkkati. Lu ci dëng nag, ñuy jéggalu ci sunu matadi la. Li des ci xol bi dafa bari trop, naqar yi dafa bari trop, jafe-jafe yi dafa bari trop. Kon nag ñi ngi woo sunuy autorité yëpp ci lii nga xamante ni SAF Industrie daf ko def ci injustement pour tooñ, faagaagal ay liggéeykat. Ndax tey ni ma ko waxee, di ko bamtu, di ko bamtuwaat, du ñu gënal. Soo demee bay yóbbu sa personnel chômage technique, am na yoon boo koy jaarale, mais cause bu tax nga war a yóbbu liggéeykat yi chômage technique moo fa amul. Parce que savon ngay defar, savon du périmé, loo ci defar du doy. Mais on se pose la question: en 2020 nga ne def nga chiffre d'affaires de 15 milliards, à un espace de 3 ans nga ne voilà da nga toll ci déficit 13 milliards. Du dëgg, du yoon. Ay tappalekat lañ naar yi. Et tamit nag lii nii, bu ñu fogee ne day yomb, ñi ngi nax seen bopp. Ci cër nag bi ñu jox suñu justice, ñi ngi jël mbir yi déposé ci seen table te di leen ci déglu te di ñaan yoon àtte te dëgg féete si ñun. Di ziaraat ñëpp, di leen joxaat seen wàcce.
Incha Allah, boo leen wootee ab sitting boobu, Solution TV dina ñëw pour ànd ci.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Yow tamit dama lay jaajëfal parce que tey ci yombal gi ñu yombal rek, démb ay 20 heures la ñu déggante, nga planifié jusqu'à 9 heures. On était incertain, gëmuñu woon sax dina am, mais du coup bi ma ko accepté rek, ñu daal di daw ñëw. Moo tax sax ni ñu ko teel a waxee personnel bi, léegi lañ leen ko avisé, voilà, pour ñu bàyyi xel li nga xamante ne mooy jàll nii tout le moment. Kon donc ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfalaat ñëpp, di woo bépp doomi réew ci lii nga xamante ni des fois ay gàllankoor la yu ñuy dund ci entreprise, ñu génn dénoncé ko. Munoo nekk entreprise ci mim réew, sa fayum impôt dañ koy lam-laame, fayum doomu réew mi dañ koy laam-laame, ñu taxaw ne dañuy jàppale doomi réew mi, dañu tëj. Loolu du jàppale. Fayoo impôt, fayoo doomu réew mi. Bu état bi ragal, entreprise yooyu nañ leen tëj. Ñun bu dee dañuy yëy ngooñ sax, dañuy yëy ngooñ, souffrir dignement, mais duñu nangu benn entreprise étrangère ñëw fii di salfaañe suñuy àq ak suñuy yelleef. Alhamdulilah si suñu justice bi ñu am, ci ni nga xamante ne noonu lañ leen daan déggee, ñoom borom doole yi ak seeni lobby di wane ab guerre ci justice bi, mënatul nekk ci justice bi ñu toll nii actuellement. Kon ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal ñëpp te di leen jox dig daje ci sitting bi ñuy waajal, incha Allah, très bientôt.
Balaa loolu sax, yàlla na solution am.
Non, xam nga julli day am yaakaar, mais dañoo amul yaakaar, parce que béréb bi ñun ñoo fa nekk di liggéey, xam nañ la fa nekk. Ci caaxaan la ñu gën a nekk, topp seen casino yeeg seen baar yi lañ nekk, mais luy liggéey farataaluñ ko, très honnêtement. Kon donc jaajëfalaat nañ leen, ziyaarat nañ leen, te di ñaan Sénégal gi jàmm rek sax ak législation législative yi ñu jëm, lépp li nga xamante ni ngëneel la ci réew mi rek, sunu borom def ko. Yow xamante nañ du ma fi nekk di joxe appartenance ak yooyu.